Li nag jàmm ci xibaar yi gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog dañ koy doore ak l'accident bi nga xamante ni dafa am foofee ne ca diwaanu Ross Béthio. Ab benn oto bu nga xamante ni nag mi ngi jóge woon Fuuta waroon dem ca diwaanu Ndakaaru Njaay nag, oto boobee nag moo daal di itam nag daanu ca Ross Béthio, benn doomu aadama daal di ñàkk bakkanam, ay nit yu bëree bëri nag jëlee ci ay gaañu gaañu ba sax fan ñu mujjee moom moo di ca l'hôpital bu Richard Toll nag ngir itam nag ñu itam saytu la nga xamante ni moom moo di seen waygu yaram. Gendarmerie itam nag ñoo amal ab constat ca la nga xamante ni moom moo di accident boobee ne ñu ba itam saa jàpp nag loolee du guléet liñ ci tawat itam daal moom nag oto bi nga xamante ni tey jii moom fa daan daal nekk na oto bu nga xamante ni daal ñàkk na ab contrôle dolli ko itam daal ci yenn saa yi ci yéen itam ci ay visite ni ak itam saa nit yu nga xamante ni yenn saa yi dañuy dem saytu ci kaw tali bi oto yi mbirum dem beeg dikk bi ni muy dewee ba xam jaar na yoon am déet. Mbokk yi, ci beneen mbir itam rek la ñuy daal di àdduna ko wax itam daal ci la nga xamante ni moom moo daal di xew foofee ne ca itam nag diwaanu Bargny, ñeel daal ay nit yu nga xamante ni dañoo itam nag bëggoon mbëkki. Luñ ci mën a jàpp daal nag jamono bi Sénégal daal itam nag phénomène bi daal tàmbaliwaat na bu baax a baax a baax a baax ci yenn ci ay bërëb yu nga xamante ni daal nag ay tefes la, ndax nag bile yoon daal ca diwaanu Bargny nee nañu daal tollu ci 30 nit lañ daal teg loxo nag, ñoom ñooñu ñëpp daal ci ab gaal lañu itam nag naroon dugg nag ngir dem foofee ne nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Espagne aw ci géej gi. Waaye nag loolee itam nag mujjewul antu gannaaw daal ab itam nag benn signal maam itam daal jot nañ ko ñoom takk deri daal ci la daal di ñëw ci bërëb boobu nag ba teg loxo sax ña nga xamante ni ñoom ñoo di voyageur yooyee ne. Loolu nag mi ngi am saa waxtuy 2 heures du matin bi mu itam nag tegalee 30 simili. Waaye daal itam nag jamono bi daal ibi nañ ci ab lanke nag ngir mën a xam bu baax a baax ana itam nag nañoo daal di tëgg la nga xamante ni moom moo di gaal googee ne. Particularité opération boobee itam nag moom moo di daal 30 nit yi nekkoon ci gaal googu yëpp nag daal daanaka ñoom ñëpp ay étranger lañu, ndax daal nee nañu lu toll ci 20 Guinéen ak ñeent daal ñoom ñoo nekkoon ci biir gaal googee ne, ak itam sax ñeenti Ivoirien bu nga xamante ni daal benn góor ak ñetti jigéen ak dem sax ñaari Malien buy benn góor benn jigéen, ñoom ñëpp daal ñoom ñoo nekkoon ca la nga xamante ni nag moom moo di ca biir gaal googee ne. Gannaaw itam daal interrogation yi nga xamante nag ñoom takk der yi amoon nañ ko daal, ñoom ñëpp nag képp kenn nit ñoom yaa ngi versé lu toll ci 50,000 jëm 80,000 ki suñu koppar. Waaye itam daal nag jamono bi daal neenañ sax ka nga xamante ni nag moom moo nekkoon recruteur bi nag jox nañ turam ba sax ñu ngi koy daal di wër. Lu ci mën a daal nag neen sax mbir mi daal ab benn réseau la bu nga xamante ni daal saa su nekk rek itam nag dafay fexe ba dem nag tëgg ab gaal gu nga xamante ni nag dañ ko jaaralee fii ci diwaanu Sénégal ngir seeni ay borom mën a dem tukki foofee ne ci itam nag diwaanu Espagne. Mbokk yi, ca diwaanu Grand Yoff la ñu itam nag daal di jëm wax itam daal ci mbirum benn soxna bu nga xamante ni nag moom dafa doon liggéey liggéeyu kër, maanaam daal ab ménagère lañ ko war a itam nag mën a tuddee, toll ci 25 at, di ki turu Bémaane. Moom daal neen daal itam nag dañ ko itam nag daal di boole sax gannaaw bu mu amalee ab accouchement clandestine ci biir néegam. Waaye tamit sax foofee daal di itam nag jaaree daal di nag itam nag xoj xale ba, xale ba daal di fay jaaree daal di faatu. Waaye itam sax neen sax da koo bàyyi woon ci ay toilette bëggoon daw. Waaye nag itam sax loolu nag neen mu jël antu sax, ndax daal ka nga xamante ni moo di kenn ci ay dëkkandoom nag moom moo ko daal di boole woo ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di takk der yi ba dem sax ñu ñëwee nag amal la nga xamante ni moom moo di constat boobee ne moom xale bu jigéen bi nag biñ ko tegee loxo leen rek la xam ne daal moom moo di nag li tax sax mu daal di def jëf jogee ne maanaam daal di faat doomam joojee nga xamante ni nag moo ko sukk jur, moo di dafa xamul ana kan mooy baayu xale bi. Moom nag jamono bi daan neen sax yóbbu nañ ko ca kaso di xaarandi ana ban dogal la itam kilifa yi di jël ci moom. Mbokk yi, xaw tuut ab musiba mbaba kumba daal di xew foofee ne ca Bantako, di ab gox goxaat bu nga xamante ni nag mi ngi ci commune bu Tomboronkoto nekk ci département bu Kédougou. Fa xew nag moom moo di benn soxna bu nga xamante ni nag dañ ko faa maye woon. Moom nag benn orpailleur lañ ko daal di nag mayoon foofee nag, waaye nag sax moom mi daal xaw tuut ka nga xamante ni moom moo di waajuñ ko may daal daal di koy faat, ndax neen sax moom soxna si daal toll ci 20 at ak lu tegal dañ ko may woon. Waaye daal moom lenn rek la def moo di nag lànk ne moom du sëyi. Ka nga xamante ni nag moom moo di jëkkëram bi nga xamante ni moom lañ ko daal di itam nag may ñëwoon fa nga xamante ni nag moom moo di ci kër ga daal dafa daal di itam mer sax ba neen sax dafa daal di xoj soxna soose ne bëggoon ko itam ren di xatit. Lool nag itam sax neen daal am na itam ñu nga xamante ni sax ñoom ñoo dégg lii di yuuxu yi nag, ñoom ñoo daal di ñëw àtte la nga xamante ni nag moom moo di waajoo génne ak soxnaam. Moom nag dafa daal di dem nag daw sax, waaye daal cëm ngi nag nee nañ sax jamono bii ba tey nag kenn gisu ko. Waaye daal ña nga xamante ni nag ñoom ñoo fa nekkoon bu ñu yéexoon tuuti fekk nag waa ji rey na soxnaam soosee nga xamante ni nag leen rek moo leen boole moom moo di bañ a dem sëyi. Mbokk yi, ci tribunal bu grande instance bu Mbour itam nag la ñuy daal di jubali wax itam daal ci la doy waar la nga xamante ni diwaanu Mbour la daal di xew. Foofee neel saa lañ ko doon attee ci tribunal bu grande instance bu Mbour ñeel daal mbirum benn sëriñu daara bu nga xamante ni nag moom mi ngi yokki turu Gora Fall, di ab jàngalekat. Moom nag lenn rek lañ ko doon toppee rek moom moo di xoqatal ñaar ci ay ndongoom yu nga xamante ni nag kenn ki 8 at la tollu, keneen ki toll ci 10 at. Moom procureur de la République itam nag audience boobee nga xamante ni daal amaloon nañ ko ca tribunal bu grande instance bu Mbour, li mu sàkku rek moom moo di moom sëriñ daara bi na yoon def liggéey ki ndoddam, ndax daal nag moom mii nii li mu def dafa maanaam daal xoqatal ay xale yu nga xamante ni ay xale yu ndaw ndawaat lañu. Neen daal nag moom mi nga xamante ni sax moom moo di xale yi lépp lañ nettaliwaat lépp itam sax maanaam nag ñoom seen sëriñ daf leen doon jéng itam nag di leen jox sax ñam yi nga xamante ni daal mala yi mu yar ci kër gi, mala yooyu leen ko doon itam nag jox. Loolu nag nekk daal ab itam nag naqar bu nga xamante ni nag xale yi am nañ ko dem itam sax nag ba itam nag boole dóor yi nga xamante ni nag seen sëriñ daf leen ko doon dóor ci seen daara ji. Lépp rek li ko waral moom moo di nag ñàkk joxe la nga xamante ni daal nag loolee la leen sëriñ laaj par bis moo di 60. Mu nekk nag itam daal nag ak itam action bu nga xamante ni nag moom procureur rafetlu ko dara, tax itam daal nag moom mi li mu sàkku rek moom moo daal yoon def liggéeyam, donte sax avocat de la défense daal itam nag moom daan itam nag daan nay sàkku yoon daal di baal ka nga xamante ni moom moo di sëriñu daara bi. Audience bi itam daal nag gannaaw ba mu jeexee sax la nga xamante ni nag moom moo délibéré bi dañ ko daal di dàq ba 26 ci weeru août atum 2025. Mbokk yi, ñu toon daal di àddu ci itam nag mbirum ka nga xamante ni moo fi nekkoon jëwriñ gi ñu dénk wàllum alom, di itam nag Aly Ngouille Ndiaye, nekkoon fii ministre des mines ci itam nag nguuru Macky Sall. Moom nag démb woowoon nañ ko foofee ne itam nag ca bërëb bi nga xamante ni daal dañ ko waroon déglu ñeel ay koppar yu nga xamante ni moom ci boppam moom moo ko daal di signé woon ci benn protocole de paiement boo xamante ni daal toll na ci 140 ci ay millions de dollars. Loolu itam daal nag neeñ sax moom mi nga xamante ni daal moom moo di Aly Ngouille Ndiaye, donte nag demoon na wuy ji, daal nañ ko itam nag bàyyiwaat mu ñibbi fële nga xamante ni moom moo di ca këram. Mbokk yi, neeñ itam sax nag loolee daal jamono bi nag ibbi nañ ci ab information judiciaire ñeel daal nag itam nag mbir mi ngir nag mën a leer nañ. Mbokk yi, ci itam nag beneen mbir lañu itam daal di àdduna wax ci mbiru ka nga xamante ni nag moom moo di Doudou Coulibaly, di ab itam nag taskatu xabaar. Moom nag démb itam nag wóolu nañ ko foofee ne ca bërëbu cyber sécurité. Moom nag ne itam daal nag itam nag dañ ko daal di wóoloon daal gannaaw ay déclaration yoo xam ne nag daf ko itam nag defoon ñeel daal visite bi nga xamante ni moom ilimaanu jëwriñ di Ousmane Sonko amaloon na ko foofee ne ca diwaanu Turquie. Mel ni daal nag moom daf ci am nag ay xibaar yoo xam te nag daf ko maîtriser wul nag, loolu waral sax moom ñu daal di koy wóolu ca bërëb boobee ne nga xamante ni moom moo di ca cyber sécurité. Mbokk yi, dañ koy tëjee itam nag am mbir mu doy waar wa nga xamante ni daal nag daal dinay xew ca diwaanu Kédougou ci benn kër boo xam ne daal nag neen nag moom soxna si moom borom këram daal ab itam nag takk der la demoon tukki, benn waay nag daal di fay ñëw nuyu ko ne ko nag daal lépp lu nga xamante ni nag mu ngi ci kër gi jox ma ko. Moom nag soxna si daal daal di nag yebbi lépp luy télé, ay takkaayam ak ay téléphone am ak itam sax xaalis lu toll itam daal 5 million, jël lépp daal daal di koy jébbal ka nga xamante ni moom moo di waa ji. Moom nag daal xaar ba waa ji demit commencé yuuxu naan nag waa ji ndax na ma yóbbu na la nga xamante ni moom moo di lépp lu ma yoroon. Boobu nag fekk na daal béy wéy na mbuus, kenn xamul ana fan la waa jooju daal di jaar. May laaj rek ba xam mbokk yi léegi jox ci loxo koo xamul wóor na ci réewum Sénégal bi. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis mbokk yi. Nees tuuti ñëw ak yéen ci faram fàccee seen fait divers du jour. Mbokk yi, nuyu nañ leen bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk rek ci faram fàcce ci seen fait divers yi nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis bi. Tey nag dañuy dem ak yéen foofee ne ci diwaanu Tambacounda, wax ak yéen ci benn àtte bu nga xamante ni xew na fa ba yoon daldi jël ab ndogal. Loolu nag mi ngi ñeel benn waay bu nga xamante ni mi ngi wuyoo ci turu Hamed Seck, di ab boulanger. Moom moo daal di faat soxnaam, daf ko daal di xooj mu daal di faatu. Loolu mi ngi am atum 2020 foofee ne ca Kaba, nekk nag ci commune bu Kahène, ci département bu Koumpentoum. Waaye daal mbokk yi, luñ ci mën a jàpp rek moom moo di mbir mi ñu ngi ko doon attewaat foofee ne ca tribunal bu grande instance bu Tambacounda. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nag mbokk yi, mbir mi mi ngi remonté atum 2020. 2020 la moom mi di Hamed Seck daal di faat soxnaam ci anam bu surprendre ñëpp, waaye tamit ci anam bu doy waar.
Ndaxte ci atum 2020 boobee ca commune bu Kayeen, ca village bu ñu naan Kaba, comme ni ma leen ko waxee, dafa am benn xuloo bu nga xamante ne nag moom moo daal di jur lii lépp. Maanaam pour ngeen dégg ma rek, moom mii di Ahmed Seck ak soxnaam si di Fatou Dia, ñoom ñaar ci ab xuloo moom moo daal di andi la nga xamante ni moom moo di mbir mi. Ndaxte xuloo boobu amoon ci biir néeg bi, amoon na sax ñu nga xamante ni déggante nañu, yëg nañu ko kat am na ñuy xuloo ci biir néeg bi diggante jëkkër ak jabar, mais jàpp nañu ko nag mbir mi comme que histoire de couple la, duñ ci dugal seen loxo. Moom waa ji nag moom ci boppam moom moo ñëwaat ne kat man ak sama soxna bis bi nga xamante ni maa ngi koy faat, ñu ñaar xuloo nañu xuloo bu metti. Xuloo bi sax daanaka ñi ñu wër doon nañ ko dégg, waaye nee na nag ci xuloo boobu moom fekk na ni kat boobu xolam tàng na, donte sax ñoom ñaar xuloo nañu dem na dem sax nag ba firnde ni que nag ñoom ñaar donte maanaam xuloo nañu après jubóowaat nañu woon ci diggante bi ba sax sikk nañ ñoom ñaar li jëkkër ak jabar war a sikk ba noppi. Waaye daal dafa jékki-jékki rek mel ni ko nga xamante nag dañ ko daal di xabtal. Nee na ci la xojee soxnaam, ndax dafa jël la nga xamante ni moo di ay loxoom xoj ko, soxnaam yëngatu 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 ba mënatul dara, mu jaaree fa daal di sedd. Moom nag bi mu defee loolu xam ni kat carrément def na erreur te itam nag faat na soxnaam, lenn rek moo fi sës moo di mu daal di daw, ndaxte xam na ni kat instant boobu xolam jeex na, def na li mu war a def soxnaam. Léegi nag li deset moo di nag mu daw balaa yoon di ko fekk. Mbir yi daal ña nga xamante ni ñoo di dëkkandoo yi ñoo xëy gis bunt bi ibbeeku dugg, fekk soxna si daal di sedd guy. Am na sax ñu jàpp ñu jàppoo ñu dafay nelaw, mais daal dañ ko yee yeewul, ñu xam ni kat mbir mi xaw naa takk suuf. Ci noonu lañu daal di woowee gendarmerie daal di ñëw, waaye tamit itam nag woo ña nga xamante ni ñoom ñoo di élément wu sapeur pompier ngir amal la nga xamante ni moom moo di constat bi. Ñu yóbbu néew soxna si ca morgue bi leen gën a jege, waaye taxul itam nag benn yoon ñu ibbi ab l'enquête. Ci noonu nag la ñu am ay firnde ni kat moom soxna si daal dafa doon jàppante ak borom këram ba ni mbir yi daal di demee mbokk yi. Waaye nag li jaaxal ñëpp moom moo di soxna ak borom këram, soxna si xëy faatu gi suñu borom këram, kon loolu dina am lu nga xamante ni kat tey jii dina xaw a jouer ci cas bi. Ci noonu ñu wër géej wër jéeri gisuñu ko, ndeke nag boo fekk na moom mi nga xamante ni moom moo di borom kër bi di Ahmed Seck daal dinay daw dem làkkatu ji ci benn village bu nga xamante ni ñu ngi koy woowee Ndoga Babacar. Loolu nag mi ngi ci diwaanu Tambacounda. Waaye doon déggante leen tamit ak waajuram bu jigéen. Xam nga yenn saa yi boo defee erreur nga xam ni faat nga doomu aadama, tey jii kat dalay leen ni kat minute bu nekk rek takk der mën na laa jàpp jébbal la yoon, ndax li nga def yoon daf ko daal di tere. Moom Ahmed Seck nag daal di génn dëkkam ba mu dëkkoon dem foofee ne ca Ndoga Babacar nekk ci diwaan Tambacounda, mais xam ni kat moom def na erreur, faat na bakkan, te xam na ni aussi à tout moment mën nañ ko jël si. Tax daal moom finalement mu daal di itam nag ñëw waxtaan ak waajuram bu jigéen, daal di génn réew mi. Génn gi mu génn réew mi nag tax na mu daal di dem fële nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Gàmbi, ndax Gàmbi yenn saa yi am na ñu nga xamante ni kat bu ñu defee erreur ba ñu jàpp leen, dañuy préférer génn Sénégal dem Gàmbi, yaakaar ni rëccu nañu. Waaye loolu sax amaana yenn saa yi mën na leen cee bañ a génnee, ndax nag bu ñu leen lancé mandat d'arrêt international, amaana seeni ay boroom fu ñu leen gis mën nañ leen jàpp andiwaat leen fa nga xamante ni moom moo di ci biir ci réew bi ñu defee erreur wala crime. Mbokk yi, moom Ahmed Seck nekk Gambie atum 2020, atum 2021, atum 2022, atum 2023 ba atum 2024. Neneen daal ci mois d'avril atum 2024 fa nga xamante ni daal ci feetu Korité wala lu ko xaw a jege ci la daal di ñibbisi, moom mi nga xamante ni moom moo di Ahmed Seck. Waaye xam nga yenn saay nag boo jógee ci ab dëkk nga def fa ab jéeya.
Lu mu yàgg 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 dina am ñu nga xamante ni itam nag dañ lay daal di itam nag ràññee. Bi mu ñibbisee nag atum 2024 boobu, yaakaar ni mbir mi fàtte nañ ko, yaakaar ni nit ñi xamuñu lu xew. Ci nag la am ñu nga xamante ni xamoon nañu lu fi xew, xamoon nañu ko kat moom Ahmed Seck moomu di ab boulanger moom moo faat soxnaam. Ci nag lañu daal di woowee ña nga xamante ni ñoom ñoo di élément wu gendarmerie bu Koumpentoum. Ñooñu ñoo ñëw fekk ko ca dëkkam boobee ne nga xamante ni moom moo di ca village bu Kaba, daal di koy teg loxo. Loolu nag nekkul sax ab surprise benn yoon, ndaxte li mu def daanaka xam na ni que kat yàgg-yàgg yoon daf ko doon teg loxo. Ci noonu lañ ko jàppee, placé ko en garde à vue ba niñ ko yóbbee ca kaso. Loolu nag lañ doon àttee ca tribunal bu Tambacounda. Ci kanamu àttekat bi, comme ni ma leen ko waxee sànq rek, moom nettali na kat dëggal na ni amoon na ay jàppante yu nga xamante ni amoon na digganteem ak soxnaam, waaye nag jotul leeral dëgg-dëgg ana lan moo daal di sabab la nga xamante ni moom moo di jàppante boobu ba mook soxnaam ñu jàppante woon. Waaye nag moom li mu xam ne rek moom moo di ñoom ñaar donte jàppante woon nañu, demoon nañu ba juboo ba jàmm amaat ci guddi googee ne ba itam nag lépp lu nga xamante ni war na mën a dox diggante jëkkër ak jabar dox na seen diggante ci guddi googu. Waaye ni mu ko waxee rek moo di dafa jékki-jékki daal xamul sax ana lan moo ko daal di poussé ba mu daal di étrangler ka nga xamante ni moom moo di soxnaam soosu. Ndax ni mu wax procureur moom moo di xamul sax lan moo ko daal di poussé, je ne sais pas vraiment ce qui m'était arrivé le jour des faits. Maanaam moom daal ba tey rek xamul woon ana lan moo ko daal di poussé ba mu war a mën a def daal ñaawteef yii nii ba faat soxnaam. Moom nag loolu jaaxal na ko. Waaye ci enquête yi, ci laaj ak tontu yi, procureur laaj na ko. Waaye itam nag moom daal dem na sax ba ni moom waa ji dafa am ay trouble psychique, maanaam moom daal dafa am feebaru xel. Peut-être nag moom loolu rek la mën a andi comme argument ngir daal mën a itam nag daal di andi ay leeral ci faat bi nga xamante ni moom moo ko daal di faat ki nga xamante ni moom moo di soxnaam. Waaye procureur nag li mu jàpp rek moom moo di mbir mi daal mbirum préméditation la, maanaam meurtre la bu nga xamante ni daf ko daal di programmer. Waaye tamit sax maanaam mbir mi tax na procureur sàkk woon mbir mi daal ñu daal koy tëj giir dundam, maanaam réclusion criminelle à perpétuité. Maanaam procureur moom ni mu gisee gravité fait yi daal, li mu sàkku rek moom moo di tribunal tëjoon waa ji giir dundam. Waaye tamit requalifier mbir yi comme assassinat. Waaw, ndax moom procureur li mu jàpp rek moom moo di waa ji nga xamante ni moo def loolu exprimé wul benn regret bu nga xamante ni daal tey jii kat dina tax sax ñu mënoon xam ni kat kii dafa juum wala itam nag, waaye daal amul benn regret bu nga xamante ni nag tey jii exprimé na ko, mbokk yi. Waaye daal àjjuma bi ñu weesu, tribunal bu Tambacounda, gannaaw attekat bi ni mu jàngatee mbir yi, daal dinay supprimer rek la nga xamante ni moom moo di teesu assassinat. Waaye daal dafa daal di itam nag tëj ka nga xamante ni moom moo di Ahmed Seck di ab boulanger, daal di faat soxnaam si di Fatou Dia 20 at réclusion criminelle. Loolu nag lañ ko mujjee daan, mbokk yi. Loolu moo xewoon fële nga xamante ni moom moo di ca tribunal bu Tambacounda. Ñun itam ñu andil leen ko ngir itam nag ngeen xam mbiri, mbokk yi, ana fan la daal di mujjee ak i gëtëm. Jërë ngeen jëf ci ànd bi. Loolu di leen nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal, ndax bis bu nekk rek, mbokk yi, ngeen ànd ak ñun ca la nga xamante ni nag moom moo di seen fait divers ak seen revue de presse ci seen ay contribution. Juste nag, mbokk yi, pour vous rappeler que nag léegi daal képp ku am loo xamante ni daal daf la itam nag nekk benn cri de cœur boobu ko jàllale, muy soit nga am lu la metti, nga bëgg ci ay solution, mën nga ñu ko envoyé ci 77 618 62 08 wala 75 525 52 16 wala 77 531 25 79. Numéro yooyu yëpp nag, mbokk yi, ku ci envoyé dina nekk lu nga xamante ni tey jii kat am na ay nit yu Yàlla baaxal ci ay xalaat, ay conseil ba nag itam tey jii yow mi ragaloon boo waxee sa jàngoro mu bañ a faju, boo ko waxee amaana fii lay jaaree faju, mbokk yi. Ndax émission bi lii moo ko tax a jot ak itam daal seen gox goxaat yi ngeen dëkk, jafe-jafe yu ngeen ci am, mbokk yi, jëm jox leen ñu ko, Ñun itam ndax ñu jëm koo partager, ndax itam nag mbir mi daal di saafaraw. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaan, nuyu nañ bu baax a baax yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, nuyu ko bu baax a baax, jox ko wàccu waaye moom ak njabootam yëpp, macha allah. Suñu papa Alaaj Maour Mbaye, ziar ko bu baax a baax. Mbokk yi tamit noonu nag la ñu nuyoo suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia ca Thiès quartier Som, ak itam nag tund woowu yëpp, macha allah, moom ak ay rakkam, di saaku ci ñoom ñaan, ndax itam nag moom bis bu nekk rek nii lay ànd ak ñun ca la nga xamante ne rek moom moo di émission mbokk yi. Waaye itam nag mbokk yi, nuyu bu baax a baax ala Cheikh Thiam, suñu itam nag nijaay boobu depuis Italie, macha allah, ndokkeel boobu nekk ndokkeel ko bu baax a baax moom itam. Alaaji Ibrahima Gueye bëgg fàllu, sama xarit, sama soppe, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Oustaz Medoune Diop, oustazu diaspora bi, oustazu émission bi, moom nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ndax bis bu nekk ndeysaan mbokk yi ànd ak ñun ci ay yóbbal yu am solo, macha allah, di ko ziar bu baax a baax. Ah, Sëriñ As Diop bu sëñ Moussa Al Amin, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah, Jaata Claris, sama jigéen bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ak sama jarbaat yi mbokk yi, maa ngi koy nuyu bu wér, macha allah. Nuyu itam bu baax a baax sama itam nag taalibe bi nga xam ne nag moom maa ko samp put di imam Oustaz Amadou Niang Thiam. Xam nga nag yenn saa yi mu bind saa Oustaz Thiam ci commentaire, waaye nag Oustaz am ma tagul, ndax moom yeeweegu ma ko, dama ko teg put rek ne ko nekk fa nga nekk ma fa imam, ndax moom sama cousin la. Waaye nag di ko jàmbaare, am na fa daara joo xamante ni macha allah, di fa itam nag tàggat ay ndaw ñu itam nag jàng ci itam nag période vacances yi, mu nekk lu am solo. Kon nag moom imam Oustaz Amadou Niang Thiam di sama premier taalibe, ndax moom maa ko samp put, di ko nuyu bu baax, macha allah. Moo ko itam tamit nuyu bu baax a baax Abdou Aziz Mbaye, maa ngi koy ziar bu baax a baax, maa ngi koy ziar. Abdou Khadir Cissé, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Abdou Khadir borom Touba, maa ngi koy ziar. Abdou Khafour Diouf, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Abdou Aziz Seck borom Nimzaat, maa ngi lay ziar. Abdoulaye Diop borom Italie, Abdoulaye Ndiaye Italie, maa ngi lay ziar. Sama yaay bopp Adeline Diatta, maa ngi koy itam nuyu bu baax a baax, ah, ak itam Valérie Diatta, sama papa bopp moom itam. Adja Fari Ndiaye moom itam maa ngi koy nuyu bu wér mbokk yi. Adja Ndeye Kodou Diagne moom itam depuis Fatick, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Adja Woy Fofana, maamu émission bi, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, nga xam ne itam nag moom bis bu nekk ci ñaan yi, ci conseil yi, ñu ngi koy jot bu baax a baax, macha allah. Soxna Aji Ñang moom nag warum ko sax wax soxna, ndax moom xam nga yenn saa yi may wax moom li yàlla xam doy na, waaye daal baal naa ko. Ah, soxna Aji Ñang moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax depuis Kër Massar, di ko nuyu bu wér, macha allah, ndax nag moom instant yi moom leen rek la bëgg a dégg, ne ma daal man daal gàmmu gi rek laa bëgg a waxtaanee, waaye xam naa ne daal yàlla baax na. Waaw, Alassane Gakou moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom itam depuis Côte d'Ivoire, maa ngi koy ziar. Aliou Diallo borom ndam, borom ndombo Sanjiri Risaton, maa ngi koy ziar. Hadji Malick Dia, ah waaw, Hadji Malick Dia, maa ngi lay ziar bu baax a baax, sama waay bopp ak soxna Aram, madame Dia, ah, maa ngi koy itam ziar bu baax a baax, macha allah, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Ah, yaayu Sëñ Babacar moom itam xam nag man nag moom mooy sama préféré que Malick, ndax foofu moom yaa fa nekkal, waaye Malick moom nekkal ma fa, dégg nga loolu moom na nga ko xam, ndax xam naa ni Malick moom boo xewee tuuti mu nangu sa place foofu, te nag xam nga ni man yow laa àndal, macha allah. Ni tam bu baax a baax Amady Kara Sow, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Amadou Demba Ndiaye borom Sokone, Ahmed Ba borom Ngaparu, maa ngi koy itam ziar bu baax a baax. Amina Salma Dieng, sama jigéen borom màggal gi, moom nag man moom dañoo war a defaat beneen màggal, ndax xam naa ni daal li yàlla xam doy de, macha allah, maa ngi koy nuyu bu wér. Ah, soxna Ana Afiye moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, bëgg fàllu. Ah, sa sëriñ As Diop, ah Assane Diop moom itam maa ngi koy nuyu depuis Milan, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Awa Badiane maa ngi koy ziar itam bu baax a baax. Soxna Awa Huna Chiru, suñu yaay bopp moom itam, ah, Babacar Diop maa ngi lay ziar. Babacar Seck États-Unis, maa ngi lay ziar bu wér. Bangeta Cissé, yow itam maa ngi lay nuyu bu wér, macha allah. Ah, bari borom Mauritanie moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Baye Mass borom Ngaay Mexe, maa ngi lay ziar. Bilal Sey ke Sëñ Tuubaa Barñi, maa ngi lay ziar itam bu baax a baax. Boubacar Sow maa ngi lay ziar. Cheikh Ahmad Tidiane Faye maa ngi lay itam ziar bu baax a baax, borom Kër Massar. Cheikh Omar Fall Mbour maa ngi lay ziar. Chérif Alassane Salman Haydara, di ko ndokkeel nag ca weer wuñ jëm, di weeru maamam, di guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah, Cheikh Talib Bouya Mané maa ngi koy ziar. Diatta Claris, Kumba Diop borom Nord Foire maa ngi lay ziar. Kumba Kan maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha allah. Sama xarit, sama soppe Alaji Jaaw Barcelona moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Jox nuyoo waa Gambie yëpp jaarale ko ci moom, macha allah. Jibril Meng borom daara maa ngi lay ziar. El Hadj Modou Soumaré maa ngi lay ziar bu baax a baax, ak jaam tukulóor. Ah, monsieur Faye maa ngi lay ziar itam bu baax a baax, macha allah, borom Kédougou. El Hadj Kayre maa ngi lay ziar. Ah, Elimane Sarr sama goro bopp. Fat Bintu Ndiaye maa ngi lay ziar itam bu baax a baax. Ibou Sow maa ngi lay ziar nu itam bu baax a baax. Ibrahima Mbodj borom Suisse maa ngi lay ziar. Ibrahima, ah, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ibrahima Thiam Italie maa ngi lay ziar. Ibrahima Thiam itam nag borom Italie ba tey maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ibrahima Diop Espagne, ah, Idrissa Lo maa ngi lay ziar. Xaaj Ismaïla borom Suède, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ismaïla Tall Rosso, ah, Kardiata Bousso moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Borom Golleere maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha allah. Laas borom Marseille maa ngi lay ziar. Marama, Sama itam nag jigéen bopp itam nag, waaye itam nag di doom ci Adja Ndeye Ndiaye Monaco, nga xam ne nag Ndeye Ndiaye Monaco moom nag mooy présidente des Jaam Tukulëër du Sénégal ak ñeneen ca diaspora, ñoom ñëpp daal moom mooy seen itam nag présidente. Ndax xam nga nag ndeysaan, xam nga ndeysaan, man sama jaam yi dama ko répartir, waaw, en poste yu bëree bëri nag. Waaw, des na sax itam nag Pape Cissé, nga xam itam nag moom mooy président bi. Man nag Pape Cissé nag man moom fit, ndax moom poste président bi nee neen daf koy xëccoog njiitu réew mi, te nag njiitu réew mi moom nee naa leen man boolewuma ko ci, ndax man coow laay bañ. Yàlla baax na, macha Allah. Nuy def bu baax a baax maam Jaara Buso borom Canada, maa ngi koy ziar. Maymuna Jaara maa ngi koy ziar bu baax a baax. Malick Sène maa ngi lay ziar bu wér. Mama Aïcha Ba borom Pout ak Maymuna maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Maam Yacine Gueye borom Tëngéej maa ngi lay ziar, Talibi Cheikh maam Jaara Ndiaye Maroc maa ngi lay ziar bu baax a baax. Madame Diop ak maam Jaara Ndion nga xam ne nag moom mooy secrétaire général des Jaam Tukulëër, maa ngi koy nuyu bu wér. Mangaan sama xarit, sama soppi Oustaz Mangaan, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Mansour Ndion Ndion Kaana moom itam nag moom mooy président des célibataires séeréer du Sénégal, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Xaaj Maodo Aan moom itam sama doom baay, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Madame Fall maa ngi lay ziar. Marika borom Ziguinchor maa ngi lay ziar bu baax a baax. Massar Dieng Italie maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mbay Diassé, Mbay Ndaw maa ngi lay ziar. Adja Ndeye Khady Diop Koungheul maa ngi koy ziar. Modou Habib Seck moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Oustaz Mor Ngom borom Portugal imam maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Mori Diallo ziar naa la. Mohamed Sarr ñàkkul, Moussa Dia Kidira maa ngi lay ziar itam bu baax a baax, macha Allah. Di itam nag ko am taxawaay foofu. Kon daal képp kuy itam nag jënd daal dem leen foofee ci Kidira, ndax itam nag boutique revue de presse bi mi ngi foofu, ndax itam daal moom itam daal jàppale ni nga nag ci kër gi la bokk, macha Allah. Ndax daal dama bëgg naa kër gi lu waaye itam nag def rek ñun ñëpp ñu sot ci jàppale ko mu daal di jëm kanam mbokk yi. Moustapha Mbaye borom Dakar maa ngi lay ziar. Ndeye Badiane maa ngi lay ziar. Ndiaga Bama Ndiaye sama ambassadeur borom Mauritanie maa ngi lay ziar. Ndiaga Diop borom conteneur yi nekk en face Bara Mundi wetu rond-point Parcelles bu Thiès, di ko am taxawaay moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, ndax moom lépp jëm ci ay wàcce oto ak yooyu man nag tabaarakallaa mu ngi ci itam nag def liggéey ba am solo. Ndiasse Meng maa ngi lay ziar. Omar Ndiaye borom Mbour maa ngi lay ziar. Omar Sy maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ousseynou Diagana, Ousmane Sow maa ngi lay ziar. Pape Gora Sey borom itam nag Thiès maa ngi lay ziar. Pape Sène sama waa ji maa ngi lay ziar bu baax a baax. El Hadj Sada Sarr moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Salamata Baro maa ngi lay ziar. Sëñ Saliou borom Italie maa ngi lay ziar. Saliou Seck yooyu itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Sëñ Abdou Khadir Mbacke ziar naa la bu wér, macha Allah. Soxna Mbacke yooyu itam maa ngi lay ziar. Sëñ Dame Sylla, sëñ Ibrahima Dia moom itam borom Thiès maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Borom Nasru Thiané Seck yooyu itam maa ngi lay ziar bu wér, borom Espagne. Thierno Seydou Nourou Kane sama xarit bopp moom itam depuis Ouest Foire maa ngi koy ziar. Sëñ itam Absalam Sarr borom tëtt ak jàmm moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Noonu itam nag mbokk yi la ñu nuyuwaale. Saltige Mbay Joon itam nag maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Mbokk yi nuyu itam bu baax a baax a baax a baax a baax Adja Dior Fall Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mbarka Sugu maa ngi lay ziar. Ana Fallu maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Pape Ndiir maa ngi lay ziar sama waa ji. Babacar Diop yow itam maa ngi lay ziar, merci beaucoup. Nuyu itam bu baax a baax Ali Fall yow itam maa ngi lay ziar, jërëjëf, merci beaucoup. Amin. Abouba, waaw Abouba yow itam maa ngi lay ziar bu baax, merci beaucoup. Laxaat Diop sama waa ji. Ak itam tamit Awa Rasoul borom Anne Mariste maa ngi lay ziar bu baax a baax. Matar Sarr sama waa ji. Souleymane Camara suñu fidèle internet maa ngi koy ziar. Ali Thiam yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mbaye Diop 299 depuis France. Kevin Massé sama papa bopp moom itam maa ngi koy ziar. Sama yaay Aminata Diop moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Oumou Sy maa ngi lay ziar bu baax a baax yow itam. Pape Diouf maa ngi lay ziar borom Italie maa ngi lay ziar bu baax ba merci beaucoup. Nuyu itam bu baax a baax Mansour Ndione Ndione Kaana Pape Cissé Pape maa ngi lay ziar. Nuyu itam bu baax a baax Amadou Dieng, Dior Fall Ndiaye maa ngi lay ziar. Ak itam tamit Amadou Ñang Ñaa Thiam, xool ko mu naan Amadou Ñaa Thiam imam sama taalibe bi moom daal nu ko neex lay bindee moom, yàlla baax na, sama taalibe la moo nekk Pout. Ak itam tamit Abdoulaye Diouk moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax Ousmane Diop 41 10 maa ngi lay ziar. Mbay Ndaw, Sey Bilal borom Barñi, ak itam Maguette Nia maa ngi lay ziar bu baax a baax. Moustapha Fall Ndiaga Sylla. Kon daal mbokk yi lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo nekkoon seen fait divers du jour. Am nañu mbégte kontaane mbokk yi nag jaajëfal bu baax a baax équipe Thiès Info yëpp nag tàmbale ko ci borom kër gi. Ñaan yàlla, yàlla na yàlla jëmal kër gi kanam mbokk yi, yàlla ñu féetee kaw incha allahu rabbi. Mbokk yi fàttali leen numéro bi 77 618 62 08 wala 75 525 52 16 ngir jokkoo ak ñoo itam nag ngir jox ñu seen ay faits divers mbokk yi ñu jaarale leen ko. Am nañu mbégte kontaane mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha allah.